À chaque fois boo ëmbee, kiy lekk sa doom bi nga ëmb nekkul kenn ku dul sa jëkkër. Bu fekkee yaa ngi doog a découvrir vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi, aimé ko te partager, joxe sa avis ci commentaire yi. Dinañu aider ngir ñuy mën a def histoire yi ci façon bi ngeen ko bëggee. Histoire tey bi nag, ñu ngi ko jëlee ci saltige bu mag boobu noonu tudd Koromak Faye, ci benn interview boo xamante ne defoon na ko, mu ngi fay nettali histoire bi. Dafa am benn jour benn femme boo xamante ne dafa marié wu, waaye mënu woon fexe ba am doom. À chaque fois su fekkee ne àgg na 3 mois rek de grossesse, dafay am ay fausse couche, maanaam dafay ñàkk doom ji. Loolu nag doon lu ko jaaxal. Ci la décidé nag daal di ñëw gis kii di saltige bi, expliquer ko ne ko man à chaque fois que bu may ëmbee rek, bu tolloo fenn fii rek, dama koy ñàkk. Ci noonu ci la saltige bi ne ko xaaral ma seetal la lan moo waral loolu di la dal. Ci la ko saltige bi ne xaaral ma xoolal la lan moo waral loolu. Ci la ko questionné ne ko yow, est-ce que nekkul da ngay gént benn gént boo xamante ne danga ciy gis benn xaj? Ndaw si ne ko waaw, damay gént gént boo xam ne damay gis benn xaj, te à chaque fois duma màtt fenn fudul ci biir. Te gént googu noonu, à chaque fois bu ma ko géntee rek, du yàgg dara sama biir bi commencé métti, may feebar, ci laay amee fausse couche yooyu noonu. Saltiki bi daal ne ko mu ngi noonu nag, waaye li gën a doy waar mooy ki lay màtt nekk xaj boobu noonu du kenn ku dul sa jëkkër. Noonu la ko waxee ne ko ki nga xamante ne mooy lekk sa doom yi nga xamante ne moom ngay ëmb du kenn ku dul sa jëkkër. Loolu nag bi mu ko waxee femme bi, jëlee na ko kaw, jafe woon na lool ci moom pour mu gëm lu ne mel. Ci la ne ko su fekkee ne gëmoo li ma la wax, fexeel indi ko fii ma won la ne moom moomu mooy def li nga xamante ne mooy li la dal, maanaam sa jëkkër bi nga xamante ne moom moo la takk, nga nekk ak moom di sëy ak moom, mooy lekk sa doom yi nga xamante ne moom ngay ëmb. Ku jigéen ki nag moom, biñ ko waxee loolu, nekkoon na lu ko jaaxal lool, teg ci indiloon na ko ay problème yu rëy, ndax kat nga nekkal pendant des années mosoo am benn doute ci moom, ñu xëy wax la lu ñu mel, dafay doon loo xamante ne choc lay doon ci yow. Waaye moom jëkkër bi nag nekkuloon sénégalais, dëkkuloon Sénégal, beneen ci yenn dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci sous-région bi ci la dëkkoon. Léegi mu daal di décider nag ne daf ko koy wax, ndax lii kat mënul doon loo xamante ne mën na nekk ci diggante des personnes yoo xamante ne ñooy sëy. Ci noonu ci la décider nag wax ko ko. Bi mu ko waxee nag, kooku noonu daal di ko weddi ne ko li nga wax noonu amul. Ci la delluwaatee nag ci saltige bi wax ko ko. Saltige bi daal di ne ko yow kay su fekkee daf ko weddi rek, indil ma ko, man dinaa ko waxloo fii nii su fi ñëwee. Ci la waxee jëkkër ji ne ko il faut ñu dem ci paa bi, comme ça mbir mi leer. Léegi nag jëkkër ji moom daal di décider ne dafay ñëw. Bi mu ñëwee, ñu laaj ko ne ko kii nii ëmb yi muy ëmb, yow yaa koy yàq. Moom mu daal di ko weddi catégoriquement ne laalewu ci, du moom. Jëkkër ji daal di campé ci position boobu ne du moom. Ci la ko Koromak daal di jëlee lii di sunguf yi, daal di ko ëf. Biñ ko ëffee noonu, ñu toog ay 5 minutes rek, waa ji biir bi commencé gonflé, ngand ba maara day taali, biir bu rëy rëy rëy.
Mu commencé di daal di mbow, yuuxu foofu noonu. Ñëpp jommi, képp ku fa nekkoon, ba ci saltige bi sax mbir mi da ko mujj jaaxal, ndax waa ji biir bi néew bi mu néewi ak mbow yi muy mbow. Mu doon seen boo xamante ne seen bu terrifiante la te doy waar lool sax. Histoire baa ngi noonu, mu doon histoire bu yéeme boo xamante ne lu doy waar la, doy na waar, yéeme na. Waaw, pour rappel nag, jëkkër ji nekkuloon sénégalais, ndax ci interview bi sax saltige bi mu ngi wax naan genre dëmm yu mel noonu mosu koo gis. Waaw, dëmm boo xamante ne dafay mbow ba pare teg ci biir bi ni mu réyee, loolu c'était la première fois mu doon lu muy gis. Mu ngi noonu. Dama leen di indil nag benn extrait bu ndaw boo xamante ne di ngeen comprendre lan mooy dëmm ak naka lay lekkee nit ki. Ci ñi nga xamante ne ba léegi ñu ngi taxaw ci position que ni dëmm lu amul la wala comprendre ñu ko, suñ déglu extrait bu ndaw boobu noonu dinañ xam lan mooy dëmm dëgg-dëgg.
Dafa am ay xew-xew yoo xam day am léeg-léeg ci dëkk yi. Bu dëj amee. Muy benn xeetu xam-xam la boo xam ne suñ ko defee nit ki day jëfur. Comme ni ñuy jàpp sàcc. Xam nga dafa am ci xam-xamu mystique, xam-xamu njabar luñ mën a jàppe sàcc.
Waaw.
Am ci xam-xamu njabar loo xamante ne nii bu ñu benn mbir, maanaam tey bu ñu tegoon fii ndox, yow nga naan ndox mi, ma ne man naanu ma. Ñu jël ñu yóbbu ñu tribunal. Ci wàllum xam-xamu njabar, am na loo xam ne buñ ko defee sama diggante ak yow, yow da ngay wax, da ngay prononcé wu directement ne ndox mi yaa ko naan te doo ko tey. Loolu am na ci pouvoir mystique. Mbirum dëmmu, mbir moom moo ciy faral di am. Man fekke naa foo xamante ne nii dëkk dëj boo xam dafa amoon coow. Am ku jóg taxaw ci mbooloo mi daal di ne diw sàngam mii sama jarbaat la, maak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, maa ko lekk. Loolu yoonu kenn newu ci. Tàmbalee xataraayu, nit ñi jàpp ko tëj ci néeg. Bu dul loolu aussi gis naa ba sonn lu bari ci ay yoon ay nit ñoo xamante ne nii ñoom seen jëm bopp ñoom donc dañuy taxaw di réunion. Nawet buy waaj a ñëw, nawet buy waaj a ñëw, maanaam ñoom dañuy waxtaane ana kan ak kan ak kan ñoo war a dem ànd ak nawet bi, maanaam ci dëkk boobee. Kan ak kan ñooy ñi nga xam ne ndox mi balaa muy laal suuf ñoom dañoo war a génn àdduna.
Ah, dañoo war a faatu.
Dañoo war a faatu.
Te ñoom ñoo leen di rey wala?
Non, ñoom ñooy def ay pexe yu leen fi jëlee. Pexe yooyu mën na nekk jaan bu ñu lay yónnee, loolu am na. Am na nit ñoo xam ne da ngay nekk fa nga nekk, ñoom ñu yónnee la jaan.
Xanaa loolu mooy korte moom wala lu mu Bokkul ak korte.
Non, bokkul ak korte. Korte beneen affaire la, loolu xëy na mais dinañ si ñëw.
Si ñëw.
Mais lu ñu tuddee jaanu tuur yi, ay jaan la yoo xam ne ñoom ñoo koy programmé, envoyé la ko, boo nekkoon ba Europe mën na la faa fekk. Te bu la màttee da ngay génn àdduna.
Comme virus rek si wàllu scientifique.
Ba tey mën na nekk loolu. Am na ci ay dëkk yoo xam ne ngelaw lañ koy tuddee ñoom. Boo demee ci côté Juwaalo mooy ñoomi kay ñooñu. Donc ngelaw lañ koy tuddee, benn ngelaw lay doon boo xamante ne ni pouvoir bu ñuy dete bu ñuy amee la. Man koo envoyé kiñ ko bëgg a envoyé. Mu mën laa attaqué, mën laa indil jafe-jafe, faw nga dellu siwaat ci ñoom, sinon sa bakkan day dem. Yooyu yëpp donc ñun mbir yu ñu dund la, yu ñu gis la. Mais biñ demee nag gën a gëstu, gën a jàng, delluwaat ci Alquran, delluwaat ci waxi yonent bi alayhi salaatu salaam, ci la ñu def analyse bii nga xam ne moom laay waaj a expliquer. Bi ci jiitu mooy Yàlla subhaanahu wa taala mbindaa foon yi mu bind ñun xam nañ leen. Donte Yàlla nee na wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Yàlla nee na bind naa lu ngeen xamul. Loolu ñëpp ci ànd yem. Li Yàlla bind te ngeen xamu ko, ñëpp ci ànd yem. Mais li Yàlla bind ñu xam ko, imma da ngay nekk malaaka ne ci asamaan si doxi mission, mbaa nga nekk nit, mbaa nga nekk jinne, li des doon ay animal.